Gannaaw annonce yu mag yi nga xam ne def nañu ko, suñu priorité mooy saafara jafe-jafe askan wi, dundu gu cher yi ñu daal di koy jëm indi saafara, waaye itam gën a jege askan wi. Nee na dafay montrer le bon exemple, wan ko ay ministre am ak yooyu. Bu ñu ñëwee gis ne ci biir image yooyu yëpp, ña fa ne pratiquement ñoo nekk ci APR. Manque de sincérité boobu, naka la ko Sénégalais yi mën a gisee?
Abdou Khadre, S'il te plaît.
Nuñ ko mën a qualifier? Oui.
Fii laa toog ci sa plateau booba, yaa ngi xaar ñu génne liste ministre yi.
Oui.
Bi nga ma posé question, lan laa la wax? Danaa fi dellu si waat te dara du yëngu, dara du xew. Xam nga dawal nañ un mois wala de plus. Boobaak léegi.
Est-ce que doy na pour def dara?
Mais cin bu naree xeeñ, bu baxee la nekk ci biir jolli.
Waxoon nga ko fi tam.
Mais looloo fi am, Abdou Khadre, looloo fi am, leneen amu fi. Ñii xam nga dafa am loo xamante ni moom la ñuy tudde jaaxaan di saw. Nga foog ni yaa ngi saw asamaan, fekk sa bopp ngay saw. Nañu liggéey, nañu liggéey. Gis nga ko liggéey, nit ñi ñooy xool ni liggéey nga. Mais jarul génn taxawaal ci mbedd mi, ñëw ne way maa ngi won sama ministre yi ne dañoo war a génn jege askan wi. Jege askan wi mooy dawal ay oto, dugg ci ak sa soxna. Ah, jege askan wi lan la? Jege askan wi ci jëf la, jege askan wi ci comportement la. Jege askan wi, gis nga tey misaal bi ma lay jox rek. Ñun ci diine, ci wàllu diine, dañ ni la loxo bi nga xamante ni day dimbal doomu aadama, sa bët sax waru ko gis. Tey ñaar wala boog misaal bi may joxe mooy sa ñaari loxo yi nga yore tey, booy dimbale Abdou Khadre, sa loxo ndeyjoor bi li muy tibb, sa loxo càmmoñ bi bu mu ko yëg. Kooku daf lay won ni bu fekkee ne da nga xool ni réew mi toll na foo xamante ni doo comprendre, mais li nga war a njëkk a def mooy seet situation yooyu nan nga ko jarul sax ngay génn sa palais wala nga génn sa kër, parce que am na ñoo xamante ni ñoom mën nañ la génnal, ñoom mën nañu dem pour régler problème boobu nga xamante ni moo la jaral di génn di ànd ak sa soxna. Jaru ko, jaru ko, jaru ko.
D'accord.
Li fi am solo mooy nañu liggéey. Indi nañ équipe, indi nañ gouvernement, am na premier ministre. Na premier ministre génn xool lu muy def ak lu muy tëral. Boo ko waxee ñu ne la premier ministre def ak la muy wax, du loo ko wax, ma ngi koy def ci ruq ba. Mais kon comme mu ngi koy def ci ruq bi, donc nañ ñu toog rek. Garab gi kay, buñ ko jëmbatee, buñ ko arrosé, bu yàggee dañu gis mu jebbi wala mu lax. Waaw, li ñu soxla nag mooy garab gi jebbi ba nit ñi mën ci. Te tollatuñ phase nag di génn nag di promenade nii naan ay damay seet askan weeg yooyu. Déedéet, phase bi ñu toll mooy takk ceinture wala nga takk geño, wane ni Sénégalais yi li ngeen nekk maag yéen a koy bokk, maag yéen a koy bokk. Dafa waroon a dox sax, dox bi dama doon tane. Tey bu génnoon ak tànkam di dox, ñu ne ah, xañ na mu ngi jege askan wi. Waaye Abdou Khadre, dugg ci sa oto bu ñu climatisé, dem nag sa soxna, tabaarkalla, dara nekku ci, aayul. Waaye nag xam naa ne daal bu fekkee ne askan wee tax ñu jóg tamit, de am na loo xamante ni am na askan wu koy gis, rafetlu ne askan wi la, mais am na ñoo xamante ni buñ ko gisee dañuy dumoyu. Gis naa ci démb koo xamante ni téléphone am la ŋàbb ni, bi mu xoolee muy moom dafa wañ gannaaw dem. Mi misaal baa ngi noonu. Kon yii jaru ko. Kii boo xoolee kii ci wetam nii, borom tiset bu bëri couleur yi, kii di reen yi, nga xam ni gëmul sax boppam, gëmul sax boppam. Li muy def nii, xam na ni day def loo xamante ni dañ ko préparé pour won askan wi ne nii la mel ak nii. Déedéet.
Mais wax na kàddu yoo xam ne dafa attirer l'attention, nee na troisième mandat bi c'est une demande sociale. Est-ce que nekkul lu ñu orchestré pour préparer Sénégalais ci loolu?
Ay moom laa la wax Demande sociale, ban demande sociale? Xam nga luy demande sociale bi, xam nga lan la?
Newuñu di préparer Sénégalais. Oui.
Mooy ñu wàññi ceeb bi ba mu génn ci kilo 500, dem ci kilo 300. Loolu mooy demande sociale. Demande sociale mooy lan? Ñu wàññi fayu ndox me courant bi. Demande sociale mooy lan? Ñu préparer suñu njaboot yi di dugg ci école yi, te école yaa ngi inondé. Demande sociale mooy lan? École yi nga xamante ni ñu ngi nekk ay kinting ak saket, wala ñu jël saaku ceeb yu jeex wala saaku mbopp takk ko pour protéger naaj wi, wala ñu rangale ay banti garab.
Abri provisoire yi.
Et alors loolu lañ soxla, loolu mooy demande sociale, loolu lañ soxla pour mu jóge fi. Mais du taxaw nii sañse ba jël seen nu ñu koy tuddee te parfum Christian Dior yu kenn xamul, xëppoo ba nice, ñëw taxaw yoo naan way way troisième mandat, demande sociale. On verra.
D'accord.
On verra lu nekk ci kanam raw li bët. Demande sociale, kooku kii day nelaw.
D'accord, li ci kanam noonu sax, imam, dafa mel ni ñoom ñu ngi annoncé la couleur. Parce que ñu fi déggoon mu doon wax ne kenn mënu fi def lu ëpp ñaari mandat. Nekkoon fi ministre de la jeunesse, pardon, ministre de la justice. Damaat dellu sewaat. Waaye moom nangul wax dara lu leer ci mbir mi, nee na mënu ci wax. Du ci wax.
Déet, wax na ci, wax na ci nag, dafa war a sérieux di wax dëgg. Xam nga lii moo tax ñii la kilifa diine yi war a wax. Genre gii nga may wax, ñoom lañ war a woo taaj leen ci ruq. Ndax mënoo ni démb ñuul na, tey nga ni weex na. Fan nga taxaw? Madhun wa zammun fi makanin wahidin min wahidin li wahidin ajabaani. Maajoor démb mu ne nul ne peut faire, xaw ma nu ngeen koy waxati, deux mandats. Tey mu ñëw ne ci moom la dépendre, moom mooy choisir. Léegi laa koy déglu. Mu ne ci moom la dépendre. Mais ci oto bi def na ci nguur 20 ans. Lan la bëgg? Nekk nga fi ministre de l'intérieur, nekk nga fi premier ministre, nekk nga fi président assemblée nationale, nekk nga fi ministre des mines, nekk nga fi, nekk nga fi, nekk nga fi. Léegi ba dem ba Yàlla jox la ne la jiiteel réew mi wala jiiteel gox bi. Jiite nga gox, jiite nga réew, xam nga luy neex ak luy naqari. Mais nga ni da ngay moy ci loolu ba ilaan ba ila naf ko fi suur. Mais moom la askan wi, te askan wi nag ñu ngi taxaw temm de. Ak lu ñu mënti indi, askan waa ngi taxaw temm. Bu ñu yaakaaree ne nag bon, askan wi bu ñu leen xëppee ay 80 000 ak bu ñu leen xëppee ay wax ak ay BRT, ay nu ñu ko tuddeeti, train boobu di daw tey jóge ville, TER ak yeneen ak yeneen, dana tax askan wi ne ko ay ca kaay, deux mandats yi nga def nga yokk ci trois wala quatre. Non, du demee noonu. Jëlu sax di tenir discours naan limitation des mandats dañ ko war a arrêter Sénégal wala dañ ko arrêter Afrique. Mais gis-gisam la, xalaatam la. Gis nga lu nekk ci sous-région bi, mënut a fexe ba du def ci boppam na mbëkk na Sénégal. Te balaa mu koy xam rek na jéem a foncé def fi, xalaatu ko sax. Man jàpp naa ni
Loolu mën na am fii kon.
Lan mën na am ne fii? Lan mën na am fii?
La ci suuf, la ci
Mais am na fi, xanaa mën na fi amaat. 8 mars kañ. Li fi xew xewul ci yenn pays. Da nga naan mën na fi. Xam nga ñaata milliards la ñu yàqule 8 mars? Xam nga ñaata nit a ci dee? Mais am na fi. Li xew ci sous-région bi am na fi. Li xew Mali am na fi. Li xew Burkina am na fi. Xaj na leen dañu eggul ci militaires yi di jël pouvoir bi. Te ñoom jaral na leen fii ñu toll ne bu ñu namee dem ba nar a ñàkk troisième mandat la, xaw ma nu ñu ko tuddeeti, jaral na leen ñu def loo xamante ni militaires yi danañu ñëw jël pouvoir bi. Mais loolu matuk sénégalais yi danañ ko lijjanti ba mu ni kooj. Te su boobaa dana tal leneen lu dul naan dañuy def troisième mandat wala troisième candidature.
D'accord. Alors ci loolu ba tey, imam, gis nañu également dispositif bi nga xam ne ñu ngi koy préparer au niveau de l'Assemblée nationale. Ba tey ci kàddu Ismaïla Madior Fall, bien que xam na ne majoritaire ñu ci Assemblée nationale, mais nee na am na ay voies de contournement yoo xam ne njiitu réew mën na ci jaar ba tey pour mën a gérer, alors que am na ay dispositions yoo xam ne prévoir na le fait que quel que soit lu njiitu réew mi war a def en termes de gestion, en termes de gouvernance, faaw mu jaar ci Assemblée nationale. Mais loolu aussi, ni ko opposition bi di appréhender ak discours bi à l'endroit du peuple, jàngat bi.
Xam nga man fi ma jàpp ni fa la jëm, Madior, mooy fexe nu réew mi tàkkee.
Ah bon?
Ah way, fa la jëm.
Ah, ñoom responsabilité
Non, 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 du responsabilité. Am na loo xamante ne responsable du ko wax. Élu du peuple lañ. Peuple bi ñoo leen fal. APR falu leen. Nañu dem ci liste APR. Mais bi ñu demee ci liste APR, dañu génne ne askan wi nekkuñu ci nomination. Nit ñi nelawuñu. Nit ñi dañoo yeewu démb, tey soog a ñëw. Am na loo xamante ni bu ko ko kersa mayul moom, na jàpp ne la muy jéem a kos bu tàkkee du ca mucc de, du ca mos a mucc. Gis nga Mimi Touré, man du ma protéger Mimi Touré, mais keneen ku mën, mais ana Déthié Fall? Abdou Khadre, le cas de Déthié Fall animu Déthié nekku fi woon député. Ci bannière ban la demee woon?
Réew mi.
Ba mu gisatul lu mu xam, terewul gardewul kiyam. Députation. Pourquoi ñoom ñu bëgg Lu neex nu ñu koy tuddee ti Ngor si Sàll, lu ko neex bëgg loolu tax nga wëlbatiku yow di indi wax joo xamante ni yow boo demee sa doom ji gën a tuuti ci sa biir njaboot dana la: "Papa, li waroo ko woon a wax", parce que c'est honte. Déthié ngi nii, nañ wax ci Déthié, le cas de Déthié. Bu fekkee ni nag dañu dem nag ba jàppe askan wi ay golo wala ay mbaam, ay lu ñu lu maanaam su ma nee mbaam mooy lu ñu yëkkati sëf leen ko. Mais nañu dem ba egg foofu. Yow da nga ni am nga majorité, nga dem li nga am yëpp mënta passé 70 députés, xaw ma 71 députés, nga dëpp dippi comme ni ko gaa ñi waxe ba egg ci ay 80, 82, nga dëppaat dippi ba kenn koo xamante ni tey ji jaay na ngorom ñëw fekk si la wax. Mais léegi nga dem ba sa kaddu gi nga waroon a sàmm sa digganteeg jigéen ak ni jigéen mel, nga toroxal ko bëccëgu ndara kàmb ci digg Assemblée nationale, nga toroxal ko ci biir Sénégal, 45 département yëpp, toroxal ko ci 15 régions yëpp, parce que fu nekk wër na fa ba ñàkkute xëpp, talatul parfum, talatul cuuraayu, talatul soli basin. Nga teg ci boppam, dëggalal ko ne boo gañee yow yaay dem. Kon lii lu mu wone mooy kon gañewul, kon dañoo tappale ba teg ñu woo ko nag ne ko tappale ñun ñoo ko def, gañewuñ. Léegi waxuma sax gañewuñ, waaye duñ la teg sax ci njiit laayal président Assemblée nationale, waaye dañ lay bëgg a xañ sa députation. Députation bi Macky Sall joxu ko ko, Ismaïla Madior Fall mii di wax joxu ko ko, askan wi ñoo ko ko jox. Te njort naa ne nag buñ ca eggee askan wi dana bu ñu ca namee egg, yaakaar naa duñ ca egg, parce que li xew assemblée moom daf ko réere. Moom Madior dafa am lu mu réere biir assemblée. Assemblée bii ma gis nii tey bokkut ak bañ daan téye di def lu leen neex, yore seen clavier di rakaj rakaj fu leen neex dugal a génn. Moom mii dafa réere assemblée. Te am na yoo xamante ni lu nekk ci kanam rawuli ba su ma ne laa.